Xool fii nu mu demee fii. Allo. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gars yi, yéen ñëpp. Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère bien que sama vidéo bi fekkaan na leen ci jàmm. May kon ne encore une fois rek, sama gars yi, di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi damay waxtaanee ci série Evenprod yi, série Xaaliso, série Bété Bété, jour yi muy génn. Waaw, kon képp koo xamante ne rek si yéen li may def intéressé na la, you know seen Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bu fàtte activer cloche bi. Waaw, ñu ñëw fii nag tey, sama gars yi, pour waxtaanaatee série Xaaliso. Série Xaaliso, ñu ngi ci épisode 33. Ñu si bëri seen gis ngeen guddi yi fu série bi toll biir kër Ndiawar Diagne. You know what I'm saying? Suñu épisode bii paase, gis ngeen ne ñu si bëri si ñun ñu am surprise quoi ci deuxième femme Ndiawar Diagne bi. Yu film yi digganteem ak Mame Dior. Waaw, yëpp mu gën a xam, sama gars yi, digganteem ak Mame Dior. Depuis tout ce temps là, ku ñëw ci kër gi, mère bi da lay fitnaal. Mais cette fois ci sûrement xale bu jigéen bi bu ñëw pour sëy ci biir kër gi, dafa am yu mu gëstu ci mère bi quoi. Mais man sax Choumi gisuma loolu. Li ma gën a gis mooy daf leen nëbb seen jikko. Am seen li ma gën a gis mooy daf leen nëbb seen jikko. Mësul bëgg Ndiawar Diagne, dafa ñëw tamit pour jël wàllam ci biir kër gi. Waaw, sûrement Ndiawar Diagne dina regretter lu mu yàgg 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 li mu, you know what I'm saying, li mu séparé ak Buri Fall. Waaw, mi non, sama gars yi, Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, ne leen ñu ci bëri si yéen, xam naa ne yéen a ngi ci chaque fois da ngeen di aimer, da ngeen di commenter, mais Choumi di leen ko gën a fàttali rek. Waaw, ne leen s'il vous plaît, sama gars yi, bu leen fàtte bés bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu am na solo, mooy dooleel chaîne bi, mooy pousse vidéo yi, mooy may youtubeur bi doole. Waaw, Choumi TV di leen wax, yéen ñi door a ñëw, sama gars yi, ne leen dugg leen ci biir page bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi, you know what I'm saying, comme ça ngeen jéem a participer ci biir page bi quoi. Waaw, mi non, sama gars yi, ñëw fii rek ñu waxtaanee fii mu gaaw. Ñu ngi ci série Xaaliso épisode 33. Série Xaaliso épisode 33.
Bébé.
Lu xew? Yow mi tey kontaan nga.
Am naa idée, mais balaa ma la koy wax dangay nangu ba pare, donc waxal waaw.
Mais man nan laay nangoo taxaw sa idée lan la?
Non mais de toutes les façons, je sais que tu vas déjà être d'accord. Xoolal lii, agrobusiness la. Maanaam jaayum légumes. Et je pense que ça peut marcher parce que de toutes les façons nit ñi chaque jour dañuy lekk te dañuy soxla ay légumes donc.
Mati, man ma yaakaar ne jëndi ndugg moom, nit yi dem ci marché bi ñëwaat rek doy na ci sëkk.
Yow kii.
Te xam nga nit yi tamit lii gëmuñ ni dinañ ko jënd ndax duñ ko xam.
Sûrement kii daf ko bëgg dugal ci wàllu kii quoi, ci wàllu agriculture, affaire yooyu quoi. Sûrement ci loolu la ko bëgg dugal rek.
Man aussi tamit lii man comprendre moom.
Mais bébé, tu sais que man aussi xaw ma si dara, mais n'empêche, jamono ji ñu toll nii nii, la majeure partie des gens font leurs achats en ligne, c'est-à-dire dañuy commander seen ay légumes, ñu defal leen ko par ay variétés, genre par ay.
Sûrement Choumi, man maa déggul français rek. Sûrement war maa déggul français rek. Maa foogoon ne affaire agriculture la, man nag déggu ma tubaab de.
Yoo xamante ne ni 14 variétés wala lu ko ëpp lay nekk. Après ñu livrer la ko sa kër tranquillement, tu n'as plus besoin de te déplacer et aller au marché. C'est simple.
Ah, léegi ñu jéem a avancer lii tuuti ba xam.
Bien sûr Sinon je ne t'en aurais pas parlé nag yow tamit.
Jéem a avancer lii.
Toogal.
Ok, mais kon moom dafa mujjee dem toxu am quoi kon sûrement. Waaw, mais lii nii sax sooy xool sax, man je suis d'accord ah, parce que guddi yi Ndiawar Diagne booy leen bëgg lennam quoi, man loolu laa gis.
Soxna, yow da ngaa dof ak loola dal.
Ba leen ko ay problème am rek.
Man.
Soxna, tànk yi nga nekk ni temps yi lan la?
Lan laa def ma?
Xamoo loo def yow soxna? Man dégg naa sa kër bàyyi faale woo fa kenn, toppatoo woo kenn, fu la neex dugg, fu la neex. Waa soxna, lan mooy sa problème? Waxal, yow lay déglu.
Ah, mais li muy dund noonu lépp ma am ko yóbbee ah, depuis mu divorce ak yaayam ba léegi. You know what I'm saying? Sincèrement, li muy dund noonu yëpp Ndiawar Diagne moo ko yóbbee, bro.
Merry Christmas.
This Christmas Day.
Moom je suis pas d'accord ci réaction xale bi, mais loolu lépp papaam moo ko teg.
Favorites all day.
Nga yaakaar ne sama papa ak sama yaay liñ nekkee dëgg la? Topp alalu àdduna, di xulloo suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba mu jaral leen ñu si divorcé. Sama papa moom waxumaay waxam, tàmm na saa yu xulloowee ak sama yaay mu dem takk ci jabar pour faj mer.
Wuy ma, parce que sa yoon daf cee nekkul. Yow sa yoon nekku ci. Yow ngay doom, yow yaa leen di dicter seen conduite.
Xam nga lu ma bëgg Gis nga sa chantage affectif bii, moom laa bëgg mu dakk.
Loolu je suis d'accord quoi.
Et signalé naa téléphone bi ñuy commencé liggéey noonu, commandé naa ko ba pare.
Ba seerul.
Bébé nag, xam nga ni du ma dugg ci loo xamante ni daf ñuy gaañ man ak yow.
Waaw, sûrement ñii dañuy publicité quoi.
Aztec Neo la. 128 giga la.
Sûrement dañuy publicité rek.
Déjà 8 giga de.
Mooy logo bi nañ jël sa photo boo yenu benn yoon.
Ne nga dem fa fu ne nga ne fa, mais am na ñu la gën a métti le. Am na ñoo xam ne seen waajur divorcé nañu, ñu ngi toog di ko gérer ci biir kër gi. Yow ngay xale bu ndaw, ah, war a sëyi, ah, toog di lijjanti sa problème mu waajur, ah.
Man Man maa war a.
Eh, tëjal ma sa làmmiñ laa wax. Lii lépp sa yaay ko def.
Yow kii sûrement li yaayam dund ci biir kër googu noonu, sûrement daf ko traumatisé quoi. Kii moom, xale bu jigéen bi, boo ko waxee waxi sëy, ah, man mi dina ma xaw a jaaxal. Mais man nag leen rek laa ci ragal quoi, mu jël ëmb quoi. Sincèrement, loolu rek laa ci ragal, mu jël ëmb, parce que c'est une innocente, li mu xam bëriwul. Surtout tamit digganteem ak Pa Modou moomu, digganteem ak Pa Modou moomu nga xamante ni guddi yi nga xamante ne amatul contrôle parce que génn na kër papaam, you know what I'm saying? Sûrement Pa Modou mun na ko jéem a teg xel, jéem a jaar ci kawam quoi. Loolu rek laa ci ragal. Te kii moom, xale bii, bis bu ëmbee moom, ii, sincèrement deru bu dina gën a yàqu. Awa Diagne dina gën a am lu mu wax quoi. Sincèrement dina gën a am lu mu wax.
Teg mu sede ku yar sa kuy ba mu màgg, yow lay njëkk a mbëkk. Bés bu ma dégg tee ne def nga benn problème, di nga ma dégg. Comme ñoom mënuñu laa régler, man maa lay régler bu soobee Yàlla. Baax na.
Naa dem sama maam bu jigéen.
Baax na. Et wuy ma fii, dans une heure de temps na nga ñibbi, dinaa woote foofu bu soobee Yàlla.
Ok, sûrement dafa ñëw pour seet si leen rek quoi, dafa ñëw pour seet si leen. Man ah, foogoon dafa ñëw pour quoi ci biir kër gi.
Ci loo ne?
Awari na waage.
Cool, nice.
Mais mi ngi naay.
Yaa ngi si jàmm.
Naka yëngu yi?
Waaw, ça va, ñu ngi ci kawam baax, alhamdulilah.
Lépp nice ah.
Moom depuis jour bi añ ñibbi ba léegi dafa mel ni ku tàggoo xelam.
Yow rusoo maa wax gëj naa laa gis ba dugal. Yow Pape Modou, yow est-ce que yow nit nga? Est-ce que yow am nga sa conscience?
Mu demee.
Yow lii nga ma waxoon, yow nee moo woon ne Amary géreel ma bitig bi, su ma soxlaa xaalis mu ñëwee jox ma, mais Fatima man dinaa ko gérer ba du dugg ci bitig bi, du fa am benn accès. Yow nga xullee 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 ba Fatima ne daket ci bitig ba di gérer bitig ba, nice. Non, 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 amul, non, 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 amul, non, non. Yow lii non, non, jool na, jool na.
Loolu coow jubul. Xam nga man dama bëggul coow, te jigéen ñi dañoo bëri wax. Fatima fi la nekk di wax wax ju bari, xaw ma man bàyyi ko mu gérer quoi.
Non, non, xam nga yow da ngay négliger loo xamante ne nii mën na jur ay. Fatima warul woon am accès ci biir lii bi.
Ah yow kii lu mu yàgg lu mu yàgg yàgg dina la jëlee problème yow.
Fatima ak ni mu takkee sama papa, mais yoon la ñu waxtaan, loolu kay dara nekku si.
Waaw, léegi ñu jéem a avancé lii. Sûrement day jéem a teg ay pexe pour ñu bañ a xam nu mu demee quoi, sûrement.
Ngir xaalisoo.
Sûrement day teg ay pexe.
Jaboot tas na xaritoo.
Mais man li ma ci gën a jaaxal mooy xale bu jigéen bi dafa taxaw ci ay décision am. Ah, ñu ci bëri seen ñi seetaan épisode bii passe, gi ngeen ni mère bi dafa ñëw di ko imposer pour mu teg mbaxalu yàpp, alors que moom maa fa yàpp la programmé woon. Mais gis ngeen ni mujj koo changé quoi, gis ngeen ni mujj koo changé quoi. Moom mu taxaw nag la taxaw. Mais nag man lii je suis d'accord quoi, parce que sunu mu lay mi kii dafa fuuy quoi. Yow munoo musoo yëkkati dépense joxe ba luñ ne nii rek nga naan da ngay commandé lii laay commandé, lii laay commandé. Père bi dafa fuuy quoi, sincèrement bro.
Sëy tas na ngir
Sa dërëm demul ci dépense jàmbur, mais luñ ne un rek nga naan da ngay commandé kër jàmbur bi.
Yaa Joor, yow tamit ñëwal nu añ waay, le bol est déjà posé, viens manger.
Ah, sama mbir yaay jor moom, yaay jor moom ñu door a daj de ak ci rasulillah.
Sa maafe bi moom nuru na lu neex.
Yow xaaral nga ñëw ko.
Yaay Joor, yow tamit ñëwal waay nu añ waay, looy xaar yow tamit?
Yaay, kaay añ.
Yow kii maa fe la commandé de, kii mësul togg mba yàpp, ñëwul ma toog.
Ñëwal toog nu añ.
Morning, Pete. Coffee's on and your Uber's on its way.
Oh boy, sincèrement waa kër gi ngi door am jàmm nag quoi, ñu door am jàmm boy. Surtout ñu fiy sëy depuis début ba léegi, mère mi ngi leen di fit naa la.
Yaay Joor.
Yaay Joor.
Yaay Joor, ñëwal.
Toogal nu añ yow tamit, boobu ba léegi yow rek la ñuy xaar.
Ah, mère bi dafa mel ni sama dafa mel ni xale bu jigéen bi dafa mujjee napp de.
Xale bu jigéen bi aka la ko génneel booy barki Rasulullah.
Voilà.
Añ leen mu rees ak jàmm. Dooli sos pap.
Waaw, dolli waatul tuuti rek. Sama affaire bi moom nuru na lu neex trop, waaye xam naa ni togg yéene nga ko togg.
Waa gis nga. Yow ñama rek ba pare nga.
Sincèrement man sama père Moulay mi, yow da nga war a am fulla quoi tuuti tamit. Man j'arrive pas à comprendre yow nan rek déjà rek ba dugg ci biir këru jàmbur ji ñëw pour ràcc rek ne di ji toog, mais xanaa sax boo takkee jabar sax di nga jël responsabilité tuuti. Mais yow depuis nga ñëw ci këru jàmbur ba léegi mënoo joxe dépense quoi, ñëw di commander ci këru jàmbur, lii neex naag lii neexul, lii la ñuy togg, ah luñ ne nii ngay dem di, mais yow lan mooy say vraie intention ci biir kër gi? Man ci mi loolu jaaxal na ma.
Moulay mbaa dina daan baax. Ku togg yaay njëkk a lekk léemu sa togg ko defee ñu nit ñu daal di.
Sûrement mère bi day sikki sàkk est-ce que xale bu jigéen bi dara quoi.
Ba léegi.
Ok, man daal yow benn indicateur nga ma def quoi, boo xamante ni dama am jot boobu. Ma am jotu Fatima toog may toog di déglu ay bagages. Ma dama am problème boobu.
Yow nit
déglu ma, bitig bi yaa ko doon gérer, man gérer wu ma.
Waaye yéen ñaar lu mu yàgg yàgg dinañ teg loxo ma.
Ah kon yow da nga ma bëgg a dugal quoi.
Yéen ñaar lu mu yàgg yàgg dinañ teg loxo.
Li mu wax dëgg la, bàyyi ma defal ko pare. Amul benn problème. Aca bismillah.
Na ko wan.
Kon war na ko bokk.
Ah man de maa ngi door a jooy man gaa dee bro.
Bismillah.
Ay samay ay jor waay.
Yàlla leen Yàlla sàmm, làq leen fa yàq yegg.
Yaa.
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Ay mère bi yóbbu nañ fit bi nag, sincèrement mère bi yóbbu nañ fit bi.
Sama affaire bi saf na de, neex na de. Yaa togg lii dem.
Dina rees ak jàmm.
Saf na kaani.
Bàjjen li saful de.
Doo añ.
Waaw, mais neex na nag. Baax na, man kaani moom baax xiifuma sax te kaani gi day jàpp sama.
Bàjjen li saful de. Añal.
Baax na, maa xiiful nag sax. Ma tey xam nga. Doo añ.
Oh boy, sama verre bi de yaa ngi door a daj nag.
Waaw, da saf kaani.
Baax na, maa suur rek.
Papa wax ko.
Sa jàmm. Tey ñu reesal ko, yàlla ngeen ko reesal.
Mais sincèrement xale bu jigéen bi dafa yóbbu fit bi, ah xale bu jigéen bi dafa ko napp.
Garaaw.
Waaye léegi ñu jéem a avancé séquence bi topp nii, xool fii la moo xew.
Oui mon chéri, doy na nag.
Ah, lan moo doon?
Dem nañu resto, añ nañu, naan lu sedd, waxtaan, jël dessert. Bàyyi ma ma dem taf taf am lu ma coaché ji.
Waaye yow xanaa suñu kër gi neexul la léegi, doo toog ñu waxtaan tuuti au moins?
Mais yow gisoo ne sama oto bi léegi su may taal volant bi nii lay def sa kër directement.
Ay béy.
Non.
Da nga bëgg a wax oto bi booy dawal boppam?
Muy indi boppam, bu may taal muy def nii.
Ma ne waay.
Xoola kër siga rek la.
Yow yaa mën a jouer film.
Même moteur bi boo ko.
Léegi li ci gën a garaaw mooy nigga bi c'est un beau parleur quoi, moom maanaam dafa mën a doxaan quoi. Gis ngeen même bu muy nekk ak ndey tuuti wax neex yi mu ko doon wax. Mais xale bu jigéen bi elle n'a rien compris quoi. Bis bu demee ba ci biir ba yëg ni mu defoon jajaa mi génn àdduna, sûrement dina ko suur quoi. Man ci mi j'en suis sûr.
Kër siga.
Sûrement dina fa jaaree suur.
Ma ne waay bii de.
Et en plus xam naa ne sa waa kër dinañ na bari naa fi tànk, te su ma ñëwee yow laay lijjanti dem sama yoon.
Waaw, moo tax kee toogal sax moo gën.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ngeen def siga.
Ah.
Waaw, maa ngi fi jàmm. Waaw, sëñ Naare.
Ñu ngi sant Yàlla ba.
Coono bi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ça fait l'occasion sax. Kii nii sama xarit la, Beydi la tudd.
Beydi.
Waaw, Beydi kii sama frère la, Birane.
Maa ngi lay ziar.
Dolli cher bu baax.
Alhamdulilah.
Maa def ak coono.
Ñu ngi sant Yàlla. Naka njaboot?
Sant bi ñu ngi sant bi.
Baal la, baal. Baal la.
Bismillah.
Alhamdulilah. Seck Seck.
Siga. Xel nu foofu dara noonu.
Déedéet déedéet, damay dem léegi. Waaw, damay dem léegi, moom laa doon tàggu sax.
Waaw, nu waxtaan tuuti.
Ndax ma soxla woon.
Waaw, waxtaan tuuti rek.
Waaw.
Waxtaan tuuti rek.
Baax na, incha Allah, baax na.
Ok, sûrement koy wax digganteem ak xale bu jigéen bi quoi, ba mu jéem a def fulla. Waaw, léegi ñu avancé lii.
Where'd this come from?
The pantry.
Sûrement da koy wax digganteem ak xale bu jigéen bi mu def fulla quoi. Waaw, parce que kii moom ku mu dugg ci biir këram rek aboo nga jéem ko teg pression quoi, parce que nigga bi day ñëw tas yaakaaru ñëpp.
Two Peas.
Justement, sa collègue bi la, Loum.
Loum waaw.
Yëg nga ne moom Ndeye Tuuti dañoo am relation?
Ah bon papa? De loolu yëguma ko.
Ndeye Tuuti waxuloo ko?
Déedéet, loolu kay Ndeye Tuuti waxuma ko papa.
Loum ñëw na fii ba ne ma dafa bëgg soxna. Man nag wax naa ko sama ñetti dëgg. Nee naa ko sama kër gi du ma nangu ko fiy ñëw di fi caaxaan, te du ma nangu kuy jël sama doom ji di ko teg ay tolof tolof di yàq xolam.
Papa, bu dee loolu kay, loolu c'est une très bonne nouvelle.
Excusez-moi.
Ok. Jox jox.
Merci beaucoup. Aca, bismillah, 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 bismillah. Bismillah.
Jërëjëf, merci.
Bismillah.
Léegi ñu jéem a avancé, ñu jéem a déglu fii rek lu père di wax sûrement affaire.
Waaw, bi ma ko waxee nag, wax dëgg Yàlla, xamal na ma ne dafa am déception bu yàggul. Mu bëggoon nag ma may ko temps mu def ndànk ba gën a xam sama jikko, man it ma xam jikkoom. Loolu it ma nangul ko ko. Waaye nag wax dëgg Yàlla, rejeté wu ma nag.
Ah, loolu da day dalal xel, day wane ne que bañu la. Waaye dafa fekk lenn rek mooy damay kilifa. Dëkk ak sama njaboot ci kër gi.
Dëgg la.
Te am na loo xamante ne ni dafa rafetul ci gis-gis. Maanaam dugg ak génn bi ci boppam. Rafetul ci man, rafetul ci yow, rafet rawatina nag Sega mi nga xamante ne ni nekkatul xale.
Dëgg la.
Ma bëggoon nag, bu fekkee ni waxtaan ngeen ci kàddu ba tënk ba juboo, nga woo say mbokk nga ñëw def farata.
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla, su amee man ngeen ko defal.
Ah, alhamdulilah.
Ndax defe naa ne Siga bu ma toppoon heure bi man seet si naa la. Kon daje bii nga amal ni maay njëkk a ñëw seet si la ne la soxna laa bëgg.
Ni ko ci yow daal jéem góorgóor rek ba bu ñu an Yàlla mu xamante ak ndey tuuti moom, bu xamante ak ndey tuuti moom sëy bi mosam.
Dellu mi ma xam vraiment ku responsable la, ku ñàkk caaxaan la, te it ku fonk liggéeyam la.
Loolu da yaa ko xam, man xaw ma ko. Yéen yéenay liggéey.
Ah, ku baax la de, wax dëgg Yàlla.
En tout cas daal nee naa leen. Amul xew. Amul dara, na yónnee ay mbokkam mu ñëw ma may ko mu jël jabaram yóbbu.
Papa tamit bàyyi ko rek mu def li mu bëgg moom day tuuti.
Mukk di data dal ci kaw ndey tuuti yëpp. Yéegle xew bi sax bëgguma ko ci.
Dëgg la.
Na ñëw ñu may ko mu jël soxnaam yóbbu.
Ah waaw.
Sincèrement, je suis vraiment d'accord quoi, parce que dañoo tasoon yaakaaram mais.
Ci yax bu rëy laa bokk.
Ko rusloo woon tamit.
Sama kàddu nag moom ku ko respecté la. Waaw, képp ku ma waxanteel, li ma waxante ak yow, ah, su ma deewul rek ci kàttanu Yàlla dinaa ko def.
Alhamdulilah.
Waaw.
Dégg naa la bu baax. Te it dinaa waxtaan ak sama raq.
Waaw, léegi sama gars ñu jéem a déglu fii nan lay mujjee ñii. Man sûrement dina am leneen lu xewaat fii, man j'en suis sûr quoi. Oh boy, béy di mi man béy di dafa yéeb sax. Sincèrement, c'est un vrai taskatu yaakaar ah.
Soo demee ren, soo demee sax di ngeen bokk, ah, soo demee di nga ko bokk, ah ah, lii lan la.
Mais yéen ñëpp gis ëllëg action bi, sûrement dafa doon jéem a contrôler téléphone Ndiawar Diagne bi. You know what I'm saying? Kii sûrement dañ ko yónni ci biir kër gi quoi, sûrement dañ ko yónni ci biir kër gi parce que ku commencé di xool bay xool ci téléphone, sûrement te ñun ñëpp xam nañ téléphone c'est quelque chose boo xam ne dafa privé. Sûrement dafa bëgg jël ci moom information bu am solo quoi. Ño Diagne sax c'est un gars boo xamante ne du utiliser téléphone pour dara quoi, comme peut-être xëy na nu ko nit ñi di defee, mais sûrement wàllu liggéey moo tax mu koy use. Waaw, kon tey ji su demee pour xool ni mu kii, bu demee pour fouiller téléphone am, sûrement dafa bëgg am ay secret yu mu xam ci moom quoi. Ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi dañ ko yónni bro. Ba fu ñuy mujjee.
Ma daal jaaxal nga ma rek. Baax na. Dëgër bopp boobu man ku dëgër bopp ba ne soo demee rek man musuma koo gis rek. Àjjana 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 nam naa la.
Non, gaaw gaaw gaaw, utal na ko fi tur quoi.
Àjjana, lu xew? Yow su ma musaala ñëw nga daw gàttanu ma. Tey ma ñëw nga ni léegi toog, lu xew?
Dara xewul, dama sonn rek.
Àjjana, wuyu ma, man magam jëmm laa, xam naa kanam gu mbégte nekk ak kanam gu naqar ne. Dangaa jotee kër kenn ci kër gi, dangaa jotee soxna Marème, soxna mu ndaw, dangaa jotee ak moom. Bu fekkee ne dara am lu mu la waxtu wur ma jug daaj musibaam léegi.
Sûrement xale bu jigéen bi day jéem a créer benn problème diggante Ndiawar Diagne ak yaayam, parce que ni ma leen ko waxoon début bi, ne leen yaayam lu ci bëri ci décision yi Ndiawar Diagne di jël moom moo koy confirmer, surtout lu jëm ci wàllu xaalisam. Léegi gis ngeen ni fu mu nekk nii en ce moment moom ñun ñëpp xam nañ ni dafa déstabiliser mère bi à 100% quoi. Léegi du ci yam, Li mu bëgg def sûrement dafa bëgg indi benn genre sikki sàkk diggante Ndiawar Diagne ak yaayam. Te ñun ñëpp xam nañu bis bu Ndiawar Diagne demee ci yaayam di wax ak moom, sûrement yaayam du ko ñemee wax digganteem ak xale bu jigéen bi, parce que xale bu jigéen bi yóbbu na fi dem ba pare.
Lu xew? Àjjana yow laay waxal nag yow it.
Sûrement affaire ma
Kilifa gi, man mënuma wax.
Ah, di nga wax nag, ndax sama kër wax moo fi am. Ku am loo naqare da nga koy wax ñu faj ko. Lan?
Ah de, te li ci gën a grave mooy mi ngi génn ay rangoñ quoi. Kii jigéen bu dangereuse la, kii jigéen bu dangereuse ki nii. Eh, Ndiawar la moo dugal ci.
Mais su ma waxee ñu ne man maa tas kër gi, bi ma ñëwee yàggul.
Kon yaa problème, dugal.
Papa.
Waaw.
Et kon kii fii la mujjee ci car rapide. Non, adduna dafa grave sincèrement. Khadija, li nga liggéeyoon yëpp yaa ngi koy door a fayeeku nag. Mi ngi door a tàmbali sax laay wax. Sincèrement, mi ngi door a tàmbali. Bus lay jël quoi, bus wala lan lay jël nii, bus wala car rapide? Ah non.
Kii du Khadija. Attends, kii Khadija la kay.
Sûrement dañ koy yóbbaale quoi.
Khadija. Waay.
I'm a busy guy, and I'm not always thinking about my health, but my
Papa, yow man boo ma xoolee xam ne man xaw ma coow.
Dëgg la.
Boo ma xoolee xam nga ne xaw ma xuloo, xaw ma tooñ.
Oui.
Man yaa joo laa xamoon nan laa war a def ba mu bëgg ma. Xaw ma ko.
Loo jot ak yaay joor?
Daf ma fekk ci waañ bi.
Waaw.
Fekk ma togg sama añ ba pare.
Waaw.
Maa fe laa togg.
Waaw.
Léegi mu ñëw, mu ne dafa bëgg ma toggal ko mbaxal, naa bàyyi maafe bi togg mbaxal. Ma ne ko yaay, comme que añ bi pare na te naaj na, naa bàyyi ba suba ma toggal la li nga bëgg.
Waaw.
Yaay joor lu ma waxul da koo fàtte.
Kooku yaay joora, man xam naa sama yaay.
Man de ay laa waaru. La ilaha, mais lu ci bëri pourtant lii nii buri bu daan ñëw di nettal lii wala jabaru série bi, mais gis ngeen ni moom du leen mës a gëm. Mais man je suis choqué nan la Ndiawar Diagne mënee gëm xale bu jigéen bi, alors que lii lépp ñeneen ñi ànd nañ ko wax te moom mosu leen gëm. Lu ci bëri dafay ñëw pour tafu ci yaayam naan ay man sama yaay rek laa am, sama yaay ji ku ko laal rek may jot. Mais bii mooy la première fois ma dégg ko ñu clamé ko lu jëm ci yaayam, mu d'accord ci quoi directement, xalaatul sax.
Li ma gën a nakari mooy daf ma toroxal ci diggu nit ñi.
Ah.
Lu ne mu dema ko def, man mënuma comprendre. Léegi kay papa.
Déedéet, defal ndànk. Yaa joor lii la def, sama yaay lii la def, toroxal la ci biir nit ñi. Lii nga wax, bu fekkee ne yaay joor a ko wax, dinaa ko lijjanti. Bàyyi ma, may ma rek.
Loolu soo ko defee.
Waaw.
Day mel ni que damay tàkkale doom ak yaay, day mel ni damay jaxase.
Waaw.
Man bëgg naa la trop, mais lenn laa lay ñaan.
Waaw.
Su fekkente ne sama nekkin ci kër gi daf koy déranger.
Waaw.
Wala li may togg neexul.
Waaw.
Man ma bàyyi njël gi, ma toog sama néeg jàpp sama ñàmbur.
Àjjana, njël li doo ko bàyyi. Di nga togg ni sa nawle yi. Bu fekkee ne yaa joor lii nga ma wax moo ko def, ba jooy yi dinaa ko.
Rek laa bëgg, xam nga fi bëgg a jur ay doom.
Sama yaay.
Maa ngi def lu ma mën.
Te may ma, loolu maa ko lijjanti. May ma tuuti, man xam naa sama yaay. Xam naa sama yaay.
Ah, ci xaalis. Ma ne ko ci xaalis. Li ci gën a grave mooy mi ngi génn ay rangoñ quoi moom.
Ah, sama yaay. Yaay. Yaa booy. Yaay joor. Yaay. Yaay.
Yaay. Ndiawar Diagne yaa ngi door a daj nag, barki Yàlla.
Sama yaay. Ci sama yaay. Ay waay, man sama yaay. Man fan laa jëm ak sama yaay? Ah.
Waaw kay, ñëw nga.
Waa kay.
Xoolal mère bi tam mi ngi yéem profité pour jéem ko nettali li xew.
Li mu ma def tey jii bi.
Yaay, dogguma la, Yàlla bu la dee dog. Yaay, yaay, wàññil ni nga nekke. Yaay, mais nit ñi jàmm. Yaay, nga baal ma, waru maa wax yow sama kàddu dem ci kaw, waaye man Ndiawar nii laay waxe.
Sûrement daf ko
Kii barki démb fi ñëw tekkigul ay bagaasam, nga bëgg a jël def satu ba koo toroxal, loolu foo ko teg?
Man mii.
Yow mii yaay, man xam naa la. Yaay joor, man xam naa la. Yaay, xam naa li nga capable loo capable. Yaay, mënoo nekk ci kër gi mais nit ñi fitna. Bàyyi doomu jàmbur la, dafa am yéenay sëy. Waaw, yaa ko tooñ.
Lan laa ko def nag, wax dëgg Yàlla?
Ah, li nga ko def dafa rëy. Ah, bàyyi mu lay. Ah, bàyyi mu lay, Yàlla moo la ci yemale. Moom mii kii dafa togg ab toggam yegg si la.
Dafa togg toggam. Togg maafeem. Yekk sama yaay na ko fekk ca waañ wa ne ko maafe bi daf ko toggal ma mbaxal.
Déet.
Lii mooy sabooti nit.
Day fen.
Yow ah nga baal ma yow ah. Yaay man xam naa li nga capable. Jabaru Seydou nii nga doon def ak moom. Soda Marème nii nga waroon def ak moom. Buri jël na wàllam.
Tet ah man de tey laa waaru, mais pourtant ñooñu ñëpp père bi mësul taxaw jël une défense, surtout nag Buri mësul jël défense Buri, mës na jël ba défense ñëpp, amul défense Buri quoi. Man lii je suis choqué quoi, affaire bi nu mu mën a demee nii, père bi kon nopp na fi xale bu jigéen bi nopp yi metti nii nii, xale bu jigéen bi ne dafa xaw a jong ma nag de.
Doomu jàmbur la, may ko jàmm ak salaam. Mu sëy sëyam, bul ma yàqal. Yaa ngi may tooñ nag.
Laa illa Nafisatu paaka dama génneel ni ma dama lay bojji bojji sa yuur tuuru. Nafisatu ni ma dinaa la ba ma ci tas duus karo yi. Nga daanu dama
Attends, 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 attends,
Baye Moulay. Mu baal ma, sama ndeye waruma weddi ay waxam, waaye Nafisatu loolu du waxam. Kii du siggi xool nit. Loolu amul, loolu amul. Déedéet yaay, loolu amul yaay.
Njawar, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Waaw.
Yaay Joor, kon yow loolu moo taxoon tey jii ci heure añ bi ngay def sa ay caprice yooyu. C'est pour ça que tu voulais pas manger.
Siyaar ana Mor, Mor Talla. Mais naka waar?
Waaw Fall.
Ah sincèrement nag réussir na mission.
Waa gis nga.
Lu bees.
Sincèrement xale bu jigéen bi dafa teel a réussir mission. Te lii moom c'est une voie boo xamante ne pour ñu ruiner Ndiaw Diagne dafay yomb quoi.
Waaye yow nekk ci affaire yi booy liggéey wàcc yi ñëwaat toog gàlle quoi.
Noonu la demee kay gars.
Mor.
Mais lépp jaama.
Waaw nice sama gars yi. Lépp nice.
Naka waar?
Ma saf ci bopp. Waaye.
Cey sama waa ji.
Kan moo segg tey?
Ibrahima segg gayen.
Ibrahima.
Ibrahima segg.
Waa ji li ngay segg ëpp na.
Ibrahima la.
Oh Mor Talla, yow nga doon ñëw ma lay jox dara di la dimbali. Léegi ma gis la nga yor moto bu mool. Di ma romb des fois ci tali bi su waay.
Yow baal li may yow soo waxul bul wax.
Ah
xam naa la, dama la doon la fekk. Xam naa la bu baax.
Mais sama boy nga yow.
Sama waay nga Sama grand nga.
yow su ma la jàppale yoon la. Mais temps yaa ngi ci dara.
Waaw maa ngi nii rek, sant Yàlla rek.
Mor yaa ngi ci dara.
Non maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah alhamdulilah, kon Yàlla na wéy.
Maa ngi sant Yàlla Mais business maa ngi nii rek.
na wéy. Mais naka business bi? Alhamdulilah.
Di xëy suba ji xam nga di dàqante xam nga rek taaba taaba rek. Yaa ma gën a xam Sénégal moom neexul quoi.
Mais Mor la ma doon découragé woo yow?
Waaw gis nga jàpp te bàyyi rek. Amuñu leen lii lañ am. Ambulant bi lañ am.
Wala lañ ci gis sa bopp.
Xëy suba.
Waaw lan mooy ñaar oh man waa ji jaaxal na ma quoi. Lan mooy depuis ba léegi de.
Dama bëgg laaj quoi. Yow bal bi par exemple ñaata nga koy jëndee?
Bal bi dama koy jënd ay 200 000.
Nga daaji ko jaay ko am ci ñaata?
Ko jaayee ma ko jaayee bu ma ko daggee mu day nekk 100 pièces ma jaay 5000 5000. Ñaata la? Parce que 500 000. Mais ba li ngay wax yow 500 000 da lay tiital yow.
Ah non tiitalu ma xam nga yow uy ma yow uy ma man dama daan fooy million wala des fois ceeb la benn 200 000.
Xam naa la fi ma lay fekk.
Waaw des fois ma doon jox ko ay yére yu mool.
Voilà noonu la demee.
Mais xam nga des fois day baax ma xam.
Waaw.
Maanaam yére yow journée bi yow ñaata ngay am?
Waaw journée bi léeg-léeg ma am 25 000, léeg-léeg ma am 15 000. Su dëgëree ba dëgër nag damay am 10 000, dama la ko nëbbu. Mais xam nga rek.
Mais gàtt gàtt mën nga ci am 25 000 yow.
Waaw gàtt gàtt Waaw par jour ma am 25 000.
par jour.
Mais du chaque jour business bi xam nga du chaque jour journée 25 journée 25 000 xam nga yow xam nga journée 25 000.
Non xam nga affaire du pour man. Affaire du pour man.
Voilà Voilà man xam naa ne du pour yow ndax xam naa la bu baax xam la doon fekk xam nga ngay gérer ay millions.
damay laajte ni pour xam.
Waaw yow kii léegi li mu yoroon yëpp jeex na, sûrement day jéem ay pexe quoi bu jéem a xool nan la ciy génnee sûrement.
Ko mag day def yëfu kilifa def yëfu mag ah mais saa su nekk tu peux pas te disputer avec tout le monde, c'est pas possible. Mais tu peux pas continuer comme ça. Gis nga nag mag bu amee sutura moo ko may boppam. Saa su nekk moo wax la ko mais c'est pas possible quand même.
Bàyyi mu laay lu ëpp tuuru. Sama yaay waxal ak moom ku ñëpp tif li nga tooy.
Ku ñëpp tif li nga tooy.
Mënoo xuloog ñëpp ak situation yi ma jógee. Yaay joor bëgg a tucc tuccal kii yaay foo ko teg. Xam nga kii dul teel paaka de kii jàmm la la bëggal yaay bu ma yàqal.
Gis nga Jawar ni mu waxee ak yow nii. Masul waxee ak yow nii. Cela veut dire que y a un problème. Yaay joor xoolaatal sa taxawaay.
Man weddi bay Passé ni man la waaye bii billahi du man.
xoolaatal sa taxawaay. Mais tu peux pas continuer comme ça. Ah tu peux pas continuer comme ça. C'est pas possible yaay joor. Wax ak yow guddi wax ak yow bëccëg. Mais nga continuer taxaw taxawaay bi nga taxaw mais c'est pas possible quand même. Bu la waxee maintenant tu pleures avec tes larmes de crocodile alors que mais demain tu vas refaire la même chose. C'est pas possible quoi. Nekkal kilifa. Xale yi sa ay goro lanu bu nu
Sincèrement yaa ngi door a daj nag.
Marie Rose may ma ndox ma naan.
Yaa ngi door a daj barki Yàlla.
Ma lan la sa kanam bi dafa lewet ani waa kër gi.
Waaw, yow bu fekkente ne Khadija moom nga gis moo tax sa yaram bi di daw de, yow bu lijjanti loolu. Kooku lu def rek dañ koy fay nii instant yi.
Dama jaaxle, jaaxle, jaaxle.
Khadija dafa rey ay nit.
Dama yéemu si àddina.
Comment ça? Lan moo la jaaxal?
Sama gaay, Khadija dafa rey ay nit, benn bakkan rek dafa foor. Yéen ñëpp sama baay, sama gaay, dama bëggoon ngeen compter ñaata bakkan la rey, te naroon na rey sax ñeenteel bi. Ñett la rey ci film bi, ñett la rey, ñaari doomu jàmbur yoo xam ne ñi ngi waroon a judd nga rey leen, ñetteel bi nga rey sa propre doom. Sûrement dafa doon jéem a rey, nu mu tuddati waay, sûrement dafa doon jéem a rey sama waa ji ñànk boobu, mais dama des fois damay fàtte tur bi. Sûrement dafa ko doon jéem a rey, mais sunu borom moo d'accord quoi. Mais loolu moo doon objectif am, dafa bëggoon éliminer waa ji. You know what I'm saying? Kon kooku tey jii li mu def noonu lépp, c'est normal sunu borom fayee ko li. Mais est-ce que xam ngeen benn nit ba rey ci l'islam, maanaam lan mooy daan bi? Mu rey ñett. Li muy dund mi ngi door a commencer. J'en suis sûr que ni lu gën a garaaw lii di ngeen ko gis ci série bi, lu ko gën a garaaw.
Lu xew?
Khadija de laa Khadija mi nga xam ne otom sax daawu ko nangu bokkal kenn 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 kenn, moom laa gis ci arrêt bus bi mu taxaw.
Mën na dem ay tàllal loxo sax naan
Ma tu es sûre que Khadija nga gis?
Khadija laa gis ma tegu, man dama taxaw wàcc sama vitre sax xool ko ba mu leer ma ni moom la, may daw ko dem. Non, dama am choc, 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 tu peux même pas imaginer à quel point. Xool Khadija li mu ah ci àddina.
Ma da nga nekk di yërëm Khadija nii wala j'ai pas compris.
Ma ne ko ci bu ko fi kenn yërëm, nit ku nekk li nga jëf rek ngay fay ko.
Te bu boobaa man maa nar a ñàkk.
Bu ko fi kenn yërëm.
I mean, what I want is just to never worry about money.
Yes.
Ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen nuyu, yéen ñi seetaan vidéo bi, maa leen nuyu di leen bëgg.
Khadija, yow lan la, lan ngay def sama oto?
Yow dimbali ma, yow war nga maa laal, dañ laa fii def ak li nga def lépp. Ah, Anta ngi nii wax na As Diagne lépp ba As Diagne daf ma fase. Yow lii nga bëggoon tas sama sëy.
Eh xool, Anta moo ma poussé à bout ba ma wax ko lu ma bëggutoon wax, réccu naa ko trop nag.
Yow doo sax nit, yow mala sax la gën. Damaa xam ne information bu toll nan ngay tiimee nit di ko ko wax te mu nekk ci naqar.
Eh wuy ma, xoolal, waxal ndànk bu ma may riir.
Waxuma benn ndànk.
Dugal ci oto bi ñu waxtaan.
Sam.
Dugal.
Waaw, léegi yow jéem nga teg say pexe rek nu muy def ba jéem la takk yow, mais kii ma gis ni sûrement du ma sa takk quoi. Kii ma
Yow Khadija, loo bëgg?
Dama ne wutal ma fu ma nekk laa wax, aw ma fu ma dem.
Fan laa lay wutal? Eh Khadija, man sama appartement rek laa am de, te foofu mënoo fa nekk. Te ma waxal la leen, man du ma dëkk ak jigéen bu nekkul sama soxna.
Dama ne man du ma fanaan ci mbedd mi de toute façon.
Du ma dëkk ak jigéen bu nekkul sama soxna ba pare depuis tout ce temps là ngay njaaloo ak moom. Kii xaw ma.
Di ma wutal fu ma nekk, yow xam nga loolu. Lii yëpp yow la. Bu fekkoon ba ma la nee bàyyi ma génnal ci sama vie, nga génnoon ci sama vie, kon situation bi ma nekk du ma ci nekk. Waaye nga dëgër bopp. Xam nga nag lu ma bëgg yow Amath Ndaw, nga wutal ma fu ma nekk par la force. Sinon chaque jour soo xëyee di nga ma gis sa buntu bureau di la tànkal, te yow xam nga sama jikko te doo ko mën a faj.
Yow amoo sax rusukaay. Et pourtant tu étais prête à me lâcher pour sa pas boobu ndax xaalis. Tey nga am ay jafe-jafe di oser ñëwaat ci man.
Waaw, maa tey jafe-jafe jooju yëpp yi ci yow la jóge, foog ma fàttali la. Li ma sëy ak As Diagne mooy dagg sa xol bi, te loolu xam naa ne doo ma ko mës a baal.
Waaw, duma la ko mës a baal. Waaw, dëgg la. Khadija, tu as mis fin à une très belle histoire d'amour. J'étais prête à tout pour takk la. Nga manipuler sa papa, def say manigance, ah, rien que pour sëy ak sa papa boobu noonu ndax xaalis. Après nga di ma tuur rëndam.
Amath Ndaw, damaa bëgg nga xam ne yow maa yow am na lu ñu liyee ba pare muy doom.
Ni nga xool bi dafa
Te yow benn doom nga am ci sa àddina te maa ko jur. Wax ji bali yëpp jaru ko. Fii lu ñu fi mënta lijjanti amul. Utal ma fu ma dem toog noppalu. Su ma paree lépp lu ñuy lijjanti doo koo lijjanti. Fii lu ne mën na fee xew.
Sûrement dina jéem a lijjanti ñoom ñaar ñu jéem a nekk. Non, ni nga nag man dama lay conseiller quoi, kii moom récupérer ñëpp mu des moom. Sincèrement, bis boo ko récupérer ma xam ne yaay góor bu gën a ñàkk fayda ci àdduna, pneu de secours nga. You feel me? Gis nga nit ki dafa am loo xamante ne déception yoo xam ne soo ko amee en matière d'amour, ya aram baax, il faut essayer de tourner la page quoi. Sincèrement, bul jéem a delluwaat ginnaaw naan da ngay jéem a créer ab benn affaire boo xamante ne mënul woon nekk, tey nga ñëw ne da nga koy jéem a nekkal. Ah, soit muy ku góor que ça soit muy ku jigéen, saa gis nga doomu aadama soo nekkee ak nit, you know what I'm saying, suñu borom dogal ñu dem ba ci biir am lu xew kaw total am beneen doomu aadama ñëw nekk ak moom, mais ya aram baax, tourner la page. Mais surtout nag bu dee góor nga, su dee góor nga sax lay gën a ñaaw quoi. Loolu déception la, parce que jigéen ku jigéen ki dafa dem ba amul fu mu jëm ñëwaat ci yow.
Sûrement daf lay utiliser comme un pneu de secours rek. Loolu bu ko benn góor def, bépp góor bu ko def, xoola, billaay wallaay taalaay, wàcce nga sa, maanaam soxna si du la mës a respecté sax, du la mës a respecté, parce que bu ci njëkk rek dafay xam ni que yow da nga am faiblesse am. Deuxième bi, xam na ni t'as pas le choix, doo góor bu am option pour dem nekk keneen. Relation bi jeex na, jëla sa yoonu bopp, yaram baax, tàllalal, bul nangoo doon pneu de secours, bul ko jéem a sauver.
Khadija, lan nga bëgg a wax foofu?
Amanda, taal oto bi nga ñëw ñu dem. Man damaa bëgg a noppalu, ay wax yu bari mënuma ko.
Te fu mu nekk lu nit def moroomam mu nangu, loolu Yàlla la neex. Yërmande gi ma am ci moom ak di ko xalaatal lu baax, lan la may wàññi?
Yow de dee moo la teree dem àjjana, Yàlla na yéex. Li nga mën nii mënuma ko de. Aw ma problème mu ñu ne ni que dama bon, que dama soxor, mais ma dama lay fàttali tuuti. Khadija daa yàq sa ëmb, yàq sama bos. Mu dëddale la ak sa jëkkër, dofloo sama bos. Au cas où t'aurais oublié tout ce qu'elle a eu à nous faire. Su dee nag am nga xolu yërëm ko, ah, comme ni ma la wax rek, nitu àjjana nga de. Elle m'a assez pourri la vie comme ça. Léegi nag yow nag, xol bi nga am aw ma ko.
Maa ngi lay ñaan ndox boobu ba tey, te nga maa may ndox te bàyyi wax ci.
Dinaa la ko may.
Ngay expliquer, yow kañ nga mel nii.
Dinaa la ko may, man kay dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Ah yow mère,
Man boo ñëwee pour man dañuy wax ci affaire de projet. Man ak Omar Diagne, projet yu ñu bëgg def ak yooyu noonu.
Laay wallaay taala, bu fekkoon ne yow la, du la mës a
Score last minute deals at Dick's with up to 50% off hoodies, quarter zips, and more. Up to $40 off shoes.
La ilaha illallah. Yaay, Baye Gora Diop dem na.
Way sama rakk ja dem.
La ilaha illallah. Yaay.
Ah, ok, sûrement frère am bi quoi, papa yi Soda Marème. Sûrement papa yi Soda Marème moo mujjee gaañu quoi. Léegi nag mère bi nag di nga am gàcce bu rëy rëy rëy. Pourtant lii booy xool jëkkëram ji Moulay waxoon na ko de. Dafa mel ni Moulay daf ko sentiroon quoi. Moulay daa mel ni waxoon na ko quoi, comme ko sentir. Mais man durant tout ce temps là, man dama doon nekk sax di xalaat naan est-ce que Soda Marème du moom mooy jéem a teg ay caprice am wala loolu laa xalaatoon quoi. Depuis tout ce temps dama doon xalaat ni Soda Marème da doon jéem a teg ay caprice am pour indi papaam ci biir kër gi pour mu gën ko soutenir ci combat bi muy xeex. Man loolu laa foogoon durant tout ce temps.
Lan ngay jooy yow? Yow lan ngay jooy yow? Yaa jooy. Yow yaa égoïste, yaa bon, yaa soxor. Yow sama bopp fii la feebar taxawoo ko. Nga bàyyi ba sama bopp dégg da ngay jooy yow. Yow mi yaa rek sama papa, yow yaa joor. Yow yaa rek sama papa.
Soda Marème.
May ma sama jàmm yow Ndiawar. May ma sama jàmm laa la wax. Yow yaa rek sama papa. Dëmm bi nga doon. Yow bàjjen, yow soo tegee sa tànk si sama dëju papa yow. Soo tegee sa tànk sama dëju papa dama lay rey. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Non, noppi.
Noppiwuma. Ah, ma la laa lay yooyu, ma may ma sama baat. Yéen ñaar ñëpp a yem, da ngeen égoïste. Gis nga bu ma leen gisee si dëju góor dama leen di rey. Yéen a bon. Góor fii la feebar, ma ne leen indi leen ko si kër gi. Ngeen bañ. Faale woon lijjanti woo leen ko. Ngeen bàyyi ba mu dee ngeen ne da ngeen koy jooy. Yéen a bon. Yéen amoo.
Waaw, fii nag séquence bi sincèrement nit ñi dafa am duñ ci war a jàng. Mooy gis nga Sénégal ñu ci bëri ci mbokk yi ay hypocrite lañu. Man maa ko wax. Ñu ci bëri ci mbokk yi ce sont des hypocrites. Nga ñu ci bëri ci ñoom bis booy maanaam bis boo jëlee seen bopp maanaam yow bis booy dund sa intimité ñoom lijjantiwuñu la. Xoolal seen yoon nekkul ci yow, mais bis bu ñëwee ba ñu dégg benn affaire bu rëy ci yow, soit sa réalisation sotti, you know what I'm saying, soit nga réussir ci lu mu mënti doon, ñu ngay njëkk gis sa kanam. Te bil ay wallaay taalaay jam lu ñu ngay dund kenn suñu mësul a lijjanti, kenn mësul lijjanti ci li ngay dund ak loo dundul, seen yoon nekku ci. Ñu ci bëri ci moodu moodu bi sax bu ñu seetloo ñu leen di woowee Sénégal, maanaam ñi ñu nekk Sénégal di leen woo di leen wax seeni soxla, you know what I'm saying, chaque fois suñu leen bëggee woo, bu ñu leen bëggee jot dañ leen di tànkal, xamuñ sax heure yu ñuy woote. Des fois ay 3 heures du matin, 4 heures du matin sa téléphone di sonné nga yàq sa nelaw, te amaana yow nga war a yeewu liggéey 4 heures de temps rek nga nelaw. Ñu jël seen téléphone bi kar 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 WhatsApp bi di la bëgg rey, xoola ngay dëppër ñi ko di dëppër ñi ko mënoo wuyu. Mais xoola bis buñ la jotee téléphone ba wala seen soxla, bis boo ko lijjantee bi ci njëkk mooy jour boobu noonu nga lijjanti seen soxla, duñ la mës a sax yónnee message pour remercier la, mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi doo leen déggaat fii léegi, xoola fii léegi amaatuñu soxla, doo leen mës a déggaat.
Mbokk yi ay nitu intérêt lañu, ay hypocrite lañu. Moo tax bu ci kenn sonn ndax say mbokk. Sama gars yi, di nga ñett yi, bépp doomu aadama bu ciy tardel sa bopp, billaay wallaay taala doom li nga bëgg. Képp kuy tardel sa bopp ci ay affaire mbokk, képp kuy tardel sa bopp ci affaire bëggante, képp koo xamante ne, you know, da nga nekk fii naan da ngay jéem a dund affaire amitié, saa waay da ngay tardé. Monde bu ñuy dund loolu amatu fi. Man maa ko wax. Mbëggeel bu dëggu dëggu à 100% da fi raar. Du ma ne amul de, parce que am na ñuy bëgg quoi, mais rare na trop. You know what I'm saying? Xaritoo moom ça n'existe plus. Xaritoo amul. You know what I'm saying? Bu ñu ñëwee ci mbokk moom, mbokk moo ko gën a yées sax, parce que tey jii yow sa bopp sooy xool say ennemi ñi la gënoon noonu du ñi nga xamante ne xamoo leen, ñoom ñëpp xam nga leen. You know what I'm saying? Say pire ennemi génnul say mbokk, say pire ennemi génnul sa waa koñ, maanaam environnement bi nga juddoo. Lii mës naa ko wax ci benn chronique ne doomu aadama bi suy xool noonam yi gën a yées ci dundam, xoola génnul waa këram, génnul waa koñam. Ñii ñooy say ennemi, bu leen jéem a wëree feneen. Lii nag dafa bëri Sénégal quoi. Mbokk yi dañu leen lijjanti, ñoo gën a bon ñëpp, ñoo gën a yées ñëpp. Sooy dund ay problème day mel dañuy kontaan, dañuy kontaan, mais bis boo deewee ñoom ñëpp ñëw taxaw naan ay dañuy jooy ak naan ay dañuy wax ay wax ak naan ay diw ak lii di seere seen wax fi seytaane yi. Fii moom d'accord naa ak Soda Marème quoi, sincèrement d'accord naa ak moom.
Yéen a yees. Yow moom amoo dara. Man maa lay xaar si dëju góor bi yow yaa.
Soda Ah,
wax na dëgg su ma ko andi woon. ay waay, su ma ko seeti woon waaye gën naa. Ay waay, maa ko Ay waay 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 sama.
Ah yaay, lii ëpp na de.
Lii lépp na xaalis la. Lii lépp c'est de l'argent quoi. La cause c'est l'argent quoi, xaalis la. Parce que mère bi soo leen xool dafa mës a nay quoi. You know what I'm saying? Moom mësul bëgg kenn ku ñëw ci këram gi pour di jël dara dara ci njabootam wala yooyu. Moom ci boppam du yëkkati dërëm sax may ko kenn. Sincèrement film bi mère bi xaalis rek lay lijjanti, xaalis xaalis, sama xaalisu doom, sama xaalisu doom. Nii xaalis kese la quoi. Lii lépp xaalis moo ko causé bro. Lii yëpp xaalis moo ko causé mais.
Soda Marème.
Sama rakk ja dem na waay. Ay waay jàpp.
Waaw Soda Marème, waaw Soda Marème, waaw kii baa du xaru ji. Waaw yaa dafa la kii yàlla naa topp.
Ay waay, lépp man la, lépp maa ko def waay. Ay waay, lépp man la waay, maa ko seetu, maa ko moytu. Ay lépp man la waay, sama rakk ji dem na te gisuma.
Waaye kii moo ci defoon sa xaalis waree dem day dem heure dema ma jot rek. You know what I'm saying? Mais li gënoon rafet nga jéem a def effort quoi, nga jéem a taxaw. Mais ñu ci bëri ci mbokk yi ñoo gën a bon ñëpp. Maanaam xola seen yoon nekkul ci yow, lijjantiwuñu la, ay naafeq lañu. Mais bis bu Yàlla sunu borom dogalee ba li nga bëgg nga am ko, doo xool ñëppay ñëw comme si c'était démb. Xoola ne on nekkoon sa vie di la lijjanti, di la soutenir, di la épauler, kenn mësulaa jàppale. Mais bis boo demee ba génn situation keroog nga xam ne ak ñooy naafeq.
Gisuma sama rakk ji ay rakk ji.
Waaw, sincèrement je suis vraiment d'accord ak Soda Marème tey moom. Yeah, ma ne ko ci tey moom je suis vraiment d'accord avec Soda Marème quoi. Tey moom Soda Marème moom dëgg. Mais man depuis tout ce temps là dama foogoon ni que Soda Marème da doon, you know what I'm saying, da doon fake rek. Waaw, parce que depuis jour bu père bi génnee ci kër gi noonu ñibbi dëkk ba boobu ba léegi gisaatuñ ko, déggaatuñ ko. Man nag su ma foogoon ni Soda Marème ay caprice la doon teg juste pour jéem a teg loxoom ci Ndiawar Diagne pour père bi ñëw ci kër gi gën a dëgëral sëy bi. Waaw, sincèrement nag lii dafa bëri Sénégal nag, dafa bëri Sénégal quoi. Mbokk yi ñoo gën a fekk ndey ñëpp. Waaw, mi on sama gars yi, lii daal laa indi woon ñëwoon pour def ci analyse man. You know what I'm saying? Lii laa indi woon ñëw pour def ci analyse. Série bi tey nag neex na trop quoi. Oh boy, surtout séquence nu mu tudd, séquence deuxième femme Ndiawar Diagne bi. Xale bu jigéen bi ku mënul la nag, ku mënoon la. Mais et page ba may lii ci commentaire, il paraît que xale bu jigéen bi day jouer tamit yeneen série quoi. Il paraît mi ngi ci série Famille sénégalaise la tudd, mais série boobu man duma koy seetaan. Waaw, dégg naa ne daal tamit nekkoon na ci série Infidèle xaw ma. Waaw, mais daal xam naa ne ku mën rôlam la quoi, ku mën rôlam la quoi. Boy yóbbu na fi mère bi nag. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa indi woon ñëw pour waxtaan ci yéen. You know what I'm saying? J'espère que ça vous a plu. Pour ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi, sama gars yi, lii laay def. Choumi TV, ça parle des actualités. Waaw, Choumi TV, ça parle des actualités. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi damay waxtaanee série Even Prod.
You know what I'm saying? Série Xaaliso ak série Bété Bété, jour yi muy génn. Kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, film Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, pour fàtte activer cloche de notification bi. You know what I'm saying? Su ko defee à chaque fois ngay gis sama information. Waaw, sûrement nag ñi ngi ci Coupe d'Afrique bi, sama gars yi. Coupe d'Afrique bi moom, je ne pense pas que, you know what I'm saying, dina indi benn interférence sama diggante chronique yi may def ci série yi. Waaw, parce que même sax bu fekkente ne jour yi série yi di génn, jour boobu noonu la match bi di daw, Choumi TV di leen wax rek ne leen toog leen xaar ko, ñaari vidéo yëpp dinaa ko dugal. You know what I'm saying? Sunu match yi tamit, sunu match yi, avant match yi, après match yi, Choumi TV incha Allah dinaa ñëw def ci débriefing, wax leen lan laa xalaat ci match yi. Démb rek dugal naa benn vidéo diggante Sénégal ak Botswana bi war a xew suba mardi incha Allah. Waaw, Choumi TV di leen wax tamit yeneen yéen ñi seetaan vidéo chronique yi tamit ci série yi, dugg leen ngeen support sama vidéo yooyu may def ci match yi, sama gars yi. You know what I'm saying? Pour chaîne bi gën a dëgër. Waaw, Choumi TV di leen fàttali tamit bouton j'aime bi, ne leen sama gars yi am na solo. Bouton j'aime boobu noonu, c'est très important. Choumi TV di leen ñaan ngeen gën di ma ko bësal. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous bu demee, sama gars yi, après match Sénégal Botswana bi, Choumi dinaa ñëw def ci analyse, wax leen lan laa ci xalaat. Waaw, you know, sama gars yi, di leen bëggee ñëpp lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam. You know what I'm saying? Di leen kontaanee bu baax, ñëwoon ni peace and love.